Fatawa su'aalun wa jawaabun yaquumu biha al imaamu Abu Bikrin Fay ndondal Koddu Ngoy bi awnillahi wa xosni tawfiixihi kulla yawmi ahadin fii M Media Group Nour Daarayni. Laaj ak tontu yoo xam ne yi seen mbokk al imaam Abu Bakar Fay ndondal Koddu Ngoy moo koy taxawee ci ndimbalal Yàlla ak kattanam ak xéwalam ci bésëb dimanche bu nekk ci M Media Group Nour Daarayni.
Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamina, wasalaatu wasalaamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin, sayidina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi ajmaina. Ixwata al imaani wal islaam wal ihsaan wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki M Media Group Nour Daarayni, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci yonentam boobu sallallahu alayhi wa sallam, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di leen bal xaq, di ñaan ngeen bal ñu àq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc te nungu ñu suñu jaamu Yàlla. Ñu di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci weeru sell wu tedd wi ñu nekk te nekk ci fan yu mujj yi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala yal na nu ko mottalil, te lépp luñ ci jaamu itam yal na nu ko Yàlla nungul bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te lépp luñ def ci ay rëcc-rëcc rek, lu ñu xam ak lu ñu xamut, lu ñu tay ak lu ñu tayut, lu ñu yëg ak lu ñu yëgut, lu ñu fàtte ak lu ñu fàttewut, lu ñu def ak lu ñu defagut, lépp daal lu mu mën a doon te moom sañ na ko, mën na ko, yal na nu ko jéggal, bañ ñu ko jàppee, bañ ñu ko topp bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te sopp ñu ko sax, defal ñu ko ay yiw, ndax moom boroom yërmande la, boroom ngëneel la, boroom ak njëggal la. Kon yal nañu ko Yàlla defal di jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy tuub nag ak a jéggal bu baax a baax tey ci fatwa bi ni mu naajee, xëy nekk ci yitte yi rek. Waaw, yitte yi moom jamono ji di gën di xar rek, yitte yi di gën di bari. Su bëggoo xëyee rek da ngay programmer, waaye itam sa biir programme boobu benn day dikk rek daanu ci sa kaw. Su ko defee léeg-léeg mooy sabab xañ na waxtu yi di xaw a suppeeku léeg-léeg. Ñoo ngi koy jégalu bu baax a baax, di seere ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, di ko ñaan, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla doole defal tawfiix ba taxawaay bu am solo bi mu am yéene ci liggéeyal islam, yal na ko Yàlla defal lu koy njortam te ñoon ko moom Mbacké. Ñoo ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ndokkeel ci weer wi, di ko doole ñaanal bu baax a baax, di siyaare mbokk yépp nag, di leen jéggalu, di leen balu xaq, di ñaan ngeen bal ñu xaq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu teewal, mu may ñu ñu teewe ko ay déwéni déwén, at yu bare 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 bari, te at mu ñëw rek sunu gëm Yàlla di gën a yokku, sunu doyloo Yàlla di gën a yokku, sunu kennal Yàlla di gën a yokku, waaye itam sunu jaamu gi nga xam ne gi moom lañ ko war a jaamu itam muy gën di yokku, te lépp loo xam ne li ay rëcc-rëcc la itam yu ko neexut yoolu, yal nañ ko Yàlla di wàññil, doonte mënta ñàkkit, waaye luñ ci defit yal nañ ko jéggal bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon laaj tey xam naa liñ ci am rek ñu jéem ko fanam fàcce ci kàttan ak Yàlla ak ndimbalam, muy laaju tukkee ci suñu mbokk mi sëñ Moussa Ndiaye. Ñoo ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ndokkeel ci weer yi ak mbooleem mbokk yépp. Moom dafay laaj, comme dafay gis ne bu ñuy julli ñaare tey gis ñoo xam ne ñi bu ñu toogee fi naafil la, bu ñu sëlmalee dañuy déplacé wu dem ci beneen place naafila fa. Mel na ni am na laaj bu ci masarot bu mel noonu. Maanaam loolu dañuy wax ne alxikmatu fi zalika shahadatul biqaa allati yusalli fiha. Maanaam ne nañu bekku na ci njariñ yi nga xam ne lu am na ci loolu, muy bu dee da ngay naafila, soo jullee fii ay rakka daal di jóge ci béréb boobu nga doon jullee rakka yi dem ci beneen topp, maanaam topp aw ci sa kanam wala nga topp ci sa ginnaaw wala sa ndeyjoor wala sa càmmeñ. Ne nañu maanaam loolu la cay njëriñe mooy dañ ne suuf si lépp loo xam ne li da nga koo def ci koom rek.
Maanaam su bés penc ba dala koy seereel. Te ne béréb yooyu nga xam ne da nga fay jullee, ne bépp béréb boo xam ne bii taxaw nga fa julli rek def fa ay raka, ne su bés penc ba béréb boobu maanaam suuf soosu day ñëw di la seedeel julli ko nga xam ne gii julli nga ko ca kawam ci bi nga nekkee fii ci àdduna. Kon daal loolu lenn la ci njëriñ yi nga xam ni mooy tax nit ki bu jullee fii di naafila, su sëlmalee déplacé wu daal dem ci beneen béréb daal di jullee foofa, mu doon lu am solo. Beneen laajam bi it Moussa Ndiaye muy laaj du'a duxulil masjidi, maanaam gan ñaan lañu taamu ngir kiy dugg ci jàkka suy waaj a dugg ci biir mu ñaan ñaan googu. Waaw, loolu dañ ko ci wax ne ko jaa fil xadiisi sharif: ida daxala ahadukumul masjida fal yusallim ala nabii sallallahu alayhi wa sallam wal yaqul allahumma aftah lii abwaaba rahmatika. Waaw, li ñuy ñaan daal ngir ki bëgg a dugg ci jàkka, jële nañ ci ab xadis mu wax ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu fekkee ni daa bëgg a dugg ci biir jàkka, na jiital tànkam ndeyjooram ca biir jàkka ja te wax bismillahi rahmaani rahim, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daa di wax ne allahumma ftah lii abwaaba rahmatika, allahumma ftah lii abwaaba rahmatika. Su fekkee ni mën nga ko wax ci arab bi te mooy allahumma ftah lii abwaaba rahmatika nga wax ko, waaye soo ko mënut it boo nee bismillahi rahmaani rahim, allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, daal di ne yow yàlla maa ngi lay ñaan nga ubbil ma sa bunti yërmande yi. Boo ko mënut ci arab bi daal nga ne bismillahi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman, yàlla maa ngi lay ñaan nga ubbil ma sa bunti yërmande yi. Su fekkee mënoo wax allahumma ftah lii abwaaba rahmatika. Soo demee bay génn ca biir jàkka ja nga waxaat bismillahi rahmaani rahim, allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim, allahumma ftah lii abwaaba fadlika. Boo dee génn itam nga waxaat bismillahi rahma bismillahi, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo ko mën nga ne allahumma ftah lii abwaaba fadlika, wala boo ko mën nga ne yow yàlla maa ngi lay ñaan nga ubbil ma sa bunti yërmande yi. Kon daal ñaan ak dugg ci jàkka ak booy génn ñaar yooyu la. Bi ci jëkk mooy boo waxee bismillahi julli ci yonente bi, wax na yow yàlla maa ngi lay ñaan nga ubbil ma sa bunti yërmande yi. Soo demee bay génn itam nga jiital sa tànkab càmmoñ mooy jëkk a génn ci jàkka ji, nga wax bismillahi julli ci yonente bi, daal ne yow yàlla maa ngi lay ñaan nga ubbil ma sa bunti ngëneel yi. Kon loolu la ci ñaan googu daal, muy boo dee dugg ak boo dee génn. Beneen laajam bi ci toppaan mooy du'a duxulil xamaam, maanaam dafay wax kuy dugg ci duus, maanaam lan nga war a ñaan. Foofu dañu ne xaala sallallahu alayhi wa sallam: sitru ma bayna ayunil jinni wa awraati bani aadama ida daxala al kanifa an yaqula bismillahi wa yaqula allahumma inni a'uuzu bika min al xubthi wal xabaa'ith, wa ida xaraja yaqulu gufraanaka alhamdulillahi allazi azhaba anni al ada wa afaani. Bu dee ci wàllu duggab duus la itam, dañuy amaat ab xadis boo xam ne bii Seydina Muhammad moo ko wax ci am solo goo xam ne gii ñaan gii da ko am solo, te mooy booy dugg nga wax bismillahi bala ngay dugg. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jinne yi daal doomu aadama saa bu defee yaramu neen foofu ci biir wanag wa noonu, su duggee ci biir wanag def yaramu neen, liy tax jinne yi duñ ko gis mooy mu wax bismillahi daa di ne allahumma inni a'udhu bika minal xubuthi wal xabaa'is. Ne nit ki daal bu dee dugg ci wanag nga xam ne day summeeku def yaramu neen ngir jinne yi bañ koo gis, di gis awraam yooyu, muy jinne yi seytaan yi, jinne yu bon yi, ngir duñ ko gis, duñu gis awraam woowu, day wax bismillahi daal di ne yow yàlla maa ngi muslu ci yow bépp sobe ak lépp loo xam ne li luy lore la, luy jóge ci wàllu jinne ak seytaane, mooy allahumma inni a'udhu bika minal xubuthi wal xabaa'is. Kon daal dañ ne boo dee dugg ci wanag bala ngay dugg da ngay wax bismillahi allahumma inni a'udhu bika minal xubuthi wal xabaa'is, soo ko mënee ci arab bi. Soo ko mënul nga ne bismillahi Yow Yàlla, maa ngi muslu ci yow bépp sobe boo xam ne bii mi ngi ak man, mu tàqalikoo ak man, waaye tamit maa ngi muslu ci yow lépp loo xam ne luy lore la ba mu bañ maa dal ci biir wanag wi, lu mel ni pexeyam jinne yak seen yooyu ñuy def di ko def doomu aadama yi ci ay safaan. Su ko defee it, boo demee ba sottal bay bëgg a génn, wa isa xaraja yaqulu xufraanaka alhamdulillahi lazi azaba anil aza wa afani. Soo sottalee it bay génn, na sa tànku ndeyjoor bi jëkk a génn, bu dee duus la, bu dee wanag la, nga daal di wax ne xufraanaka. Xufraanaka mooy yow Yàlla maa ngi ñaan seen njéggal, mooy ci arab bi. Daal di wax ne yow Yàlla, mboolem sant yëpp ñeel na la, yow mi nga xam ne ni tàqale nga ma ak sobe si ma yoroon ak coono bi ma doon sonn, nga tàqale ma ak moom, maa ngi la ciy sant. Kon daal bu dee ni wanag wi la itam, noonu rek mooy ñaane, muy bu jëkk bi booy dugg nga jiital sa tànkab càmmoñ, mooy jëkk a dugg ci duus, nga wax bala ngay dugg nag dangay wax bismillahi doog a dugg. Soo ko mënee nga wax allahumma inni a'udhu bika minal xubuthi wal xabaa'is. Soo dee génn itam nga génn te jiital sa tànkam ndeyjoor, mooy jëkk a génn ci duus bi. Boo génnee ba ci bitti nga ne xufraanaka alhamdulillahi allazi azhaba anni al aza wa aafani. Kon alal mooy ñaan yooyu. Kon yal nañu Yàlla doolee defal tawfiq bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi di siyaare bu baax a baax.
Fatawa su'aalun wa jawaabun yaquumu biha al imaamu Abu Bikrin Fay ndondal Koddu Ngoy bi awnillahi wa xusni tawfiixihi kulla yawmi ahadin fii M Media Group Nour Daarayni. Laaj ak tontu yoo xam ne yi seen mbokk al imaam Abu Bakar Fay ndondal Koddu Ngoy moo koy taxawee ci ndimbalal Yàlla ak kattanam ak xéwalam ci bésëb dimanche bu nekk ci M Media Group Nour Daarayni.